Asalaamaaleykum. Tey nag bàjjen moom day dellu siwaat parce que wax ji moo xaw a dama doon bañ vidéo bi gudd, moo tax ma ne naa ko dagg def ko ñaari vidéo. Mais tey moom dama bëggoon ñaanal waa Dugar, damay ñaanal waa Dugar, Yàlla defal leen sutura, seen dëkk bi Yàlla sotti ci ndox bu sedd ba ñu delluwaat ci seen sago, ndax li leen dal metti na, li leen dal metti na. Man je me dis sax que ne est-ce que takk suñu takk dere ñoom ñoo ñëw foofu? Man loolu lay xalaat, est-ce que ñoom ñoo ñëw foofu? Parce que façon boobu moom ñaaw na trop, façon bi ñu fa ñëwee ñaaw na trop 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 trop. Ndax bàyyi ba diggu guddi, xaw ma fajar, nga dem ci dëkk, gaare sa oto, tëb miir yi, défoncer seeni porte, fekk ay kilifa ñépp, njaboot ñoo xamante ne ñi soluñu sax ay mbubb. Ndax tey ji ku tëdd ci sa néeg, tëddee ni nga war a tëddee wala tëddee ni la neex, ndax sa néeg la, sa intimité la, nga fekk leen ci biir jàpp leen, c'est pas humain. Man je me dis que ne est-ce que ñoom ñoo ko def? Ñi ñuy wax ñoo ko def, est-ce que ñoo ko def? Parce que ñoo yaakaar naa nite ci ñoom la war a commencer. Nite yaakaar naa rek ci ñooñu lay commencer, ndax ku nitee di ci foofu lañ lay yóbbu pour ñu def la nit. Fi nga xamante ne nag ku nitee di dañ la fay yóbbu pour ñu def la nit, jëbante la. Ñooñu yaakaar naa du ñoom ñooy def lu nitee di ba mel noonu. Te yaakaar naa loolu nitewut de. Jaay doole sa askan, fekk leen seen biir kër, ñoo xamante ni amuñ benn défense, ak waxtu wa nga leen fa fekk, jàpp leen, yóbbu leen. Ndax lan? Dañuy kaas seeni droit. Mais bu Sénégal bu fekkente ne kenn sañatul kaas sa droit, wala ku kaas sa droit ñu fekk la fa jàpp la, ñun kon fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Fan lañ koy waxee? En tout cas daal, suñu mag ñu baax ñi nee nañ ñaanoon nañ fi, te ci loolu lañu nekk di dund ba tey. Ngir Yàlla, lillahi wa rasuuli, bu leen soppi suñu Sénégal, bu leen soppi suñu Sénégal. Ku ne xam ne ne Sénégal dañoo baaxoo woon am ay tool. Waaye ngir Yàlla, lillahi wa rasuuli, boo demee fekk ñoo xamante ne ñi amuñu kàttan, amuñu doole, lu ne ñu kaas ko, lu ne ñu xeex ko, te kenn fekku leen ca, nga ñëwati bëgg a jëlati ay hectare nangooti ko ci seen loxo, ñu génn di xeex, ngeen bàyyi ba guddi jot wala fajar ngeen dem engagé leen. Encore une fois, man je me dis que ne ñi ko def, mënuma gëm ne ñi ñu yaakaar lañ, mënuma gëm ne ñi ñu yaakaar lañ, ndax ñi ñu yaakaar, yaakaar naa ñooñu war a gën a nite ñun, ñooñu war a gën a nite. Seen comportement moo war a gën a nite suñu comportement. Te yaakaar naa waruñoo ragal dara bay xaar ba mu lëndëm ñuy dem di engagé ay nit. Ñooñu waruñoo xaar ba mu lëndëm. Ñooñu ba yaakaar naa bëccëg la ñuy dox fang, nga gis leen, ñu xam li leen yëkkati, ñu faj seen soxla, parce que bu boobaa ci seen devoir la ñuy def. Waaye ki nga bàyyi ba xaaja guddi nga jóg mete agresseur, ku bàyyi ba xaaja guddi nga jóg wala fajar nga jóg pour bett nit ki, mete sàcc. War nañoo xoolaat de. Man affaire bi jaaxal na ma trop. Ñi nga xam ne ñoom lañ yaakaar, bu ñu jaaxle ci ñoom lañ jëm. Ah, ku def naka su dul noonu ñoom lañ lay yóbbul, ñoo la war a corriger. Ah, ñooñu waruñoo taxawee taxawaay boobu de. Kon de ba xam ne bett nañ ma trop. Bu dee ñoom la, bett nañ ma, rusloo nañ ma. C'est honteux, c'est honteux. Vidéo bi duma ko yàggal, waa Dugar ñoo ko moom. Maa ngi leen di jéggalu, di leen ñaanal Yàlla wis foofu ndox mu sedd guy, di xam ne ñu ngi partagé ak yéen naqar bi ngeen dund, ñu ngi koy bokk ak yéen ba mu jeex tàkk. Di wax ne ñi nga xamante ne ñi ñoo def lii war nañoo dellu ginnaaw, war nañoo dellu ginnaaw, war nañoo tuub jéggalu, war nañoo tuub jéggalu, parce que dañ leen dañ duñ mun nekk leen fi pour nekkal fi benn parti rek, da ngeen fi nekk pour ñëpp. Yéen lañ yaakaar ci Sénégal, yéen la Sénégalais yi yaakaar. Kon dee leen ñu taxaw moo gën. Leneen lu ngeen def lu dul taxawu Sénégalais yi, wàcc ngeen seen ànd. Leneen lu ngeen def lu dul taxawu askan bi, askan wi yéen bu ñu leen gisee dañu war a am confiance, bu ñu leen gisee seen xel dafa war a dal. Waaye waruñu wëlbatiku rek askan bi fu ñu leen gisee rek ñu jàppee leen adversaire. War ngeen a corriger boobu de.
Sénégalais waruñu leen jàppee ñeen ñi nga xam ne yéen a dugg Dugar. Bu fekkente ne ñi ñu ko wax ñooñu la, sénégalais wañ leen a jàppee ay adversaire. Te loolu bu ngeen ko def, bu dee yéen a ko def, di ko def foofu, di ko def feneen ak feneen, bu yàggee sénégalais yi jàppee leen ay adversaire. Te yéen bu ngeen nekkee adversaire ñi nga xam ne yéen a leen di défendre, kon man xam naa ne mbir mi jaxasoo na de, jaxasoo na. Ngir Yàlla lillahi wa rasuli, dimbali leen ñu ngir Yàlla lillahi wa rasuli, ngeen jàppale ñu. Waa Sénégal, maa ngi leen di jéggalu bu baax. Man bàjjenu Sénégal, loolu rek laa amoon lu may dolli. Moo tax ma def ko ñaari vidéo, wax ci nervi yi, wax ci waa Dougar, parce que comme danga engagé wu nekk bàjjan, lépp loo xamante ne li luy suuxal sa askan la, boo ko gisee danga ci war a dox. Kon nag ngeen jéggal ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.